Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli haal. Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu ngi leen di ndokkeel itam. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi sang bi, ñu ngi koy wàcce wàcce waayam, ñu ngi koy ndokkeel itam. Ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bu neex, bu barke, bu bari leer bii nga xam ne fàggul nañu ko. Dëgg-dëgg mbir mi neex na, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulillah.
Ala kulli xaalin, sang bi da doon wax ne neex ak pay Yàlla bi kenn xamut lu mu doon. Xam nga yeneen neex yi mun ngaa wax ne saf na suukar wala nga ne saf na xorom, mais lii moom safut suukar, safut xorom, neex na rek nga mën a wax yëpp. Dëgg-dëgg ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ñi ngi ndokkeel zikarkat yi, ñi ngi ndokkeel ki teg micro bi léegi muy Seydi Mame Saïd Touré, nga xam ne kenn bëggul woon mu bàyyi micro bi ngir ne lim doon wax leer na, neex na, set na. Waxam yépp mi ngi orienté nit ñi rek ci nañ dem ci ki nga xam ne ku ko téye téye lépp. Daanaka foofu la tëjee muy naba zamaanu wa abda kulla mu'dilatin, waaye wa man yajid xayra xayril xalqi, kooku lam yajid. Li muy tekki rek mooy jamono ji ni mu mel léegi mooy kenn ku ne am na fu mu daw jëm, waaye bàyyi mi ngi wax ak nit ñëpp ne leen loo mën a am nag yëgal ne bu dee du yonent bi, boo ko vérifié nga yëg ni lii du yonent bi, jàppal na moo daal. Bés boo vérifié nga yëg ne yeneen bi nga téye, jàppal na yaa ngi téye lépp. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim moom li mu waxoon mooy inni ittaxastu rasulallahi mustanadi fan mu ne hissan wa maana, ba pare mu ne wa ma arju siwa sanadi. Man Cheikh Ibrahim, man day jàpp naa yonent Yàlla Muhammad mustanadi, def ko sama wéeruwaay. Lu jamono tul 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 tul, boo amee yonent mu nekk sa wéeruwaay, yow doo daal. Lu jamono jaxasoo jaxasoo jaxasoo, boo amee kilifa bu di yonent bi, doo am problème. Moo tax maam set waxam ji non wax ju rëy la wax. Mu ne ñun falatuñ mbindaafoon ku fal, kii fal ñëpp moom lañ àndal, te ku ànd moom rëcc. Alquran wax nañu ne bisa ngi ñëw, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila ya waylati laytani lam attaxis fulanan xalilan laqad adallani an dhikri ba'da iz jaani. Waaye mu ne wa kaana shaytaan lil insaani xasula. Bis dana bisa ngi ñëw boo xam ne ci doomu aadama ku ne nag bis bi dana ko dikkal. Yëguloo ne yawmal qiyaam bii ñuy wax nii, kenn ku nekk bis yawmal qiyaam am la de. Gis nga yawmal qiyaam boobu nit ñi di wax ak noo ko mën a gëmee rek, yawmal qiyaam billaay bu la Yàlla téye yow kese da nga jàpp ne yow rek yaa ne yawmal qiyaam, doo fa yëg keneen. Kon nag bisa ngi ñëw ci nit boo xam ne day àddu moom nit muy wax naan yaa layta nii, aka neexoon man ittaxastu ma ar rasuli sabila, aka neexoon ma jàpp yonent Yàlla Muhammad ci yoon wi. Day ngéej aka neexoon dundam bi yëpp ndax teewul woon kenn keneen koo teewoon ku yonent Yàlla Muhammad keroog koo téye ku dul yonent Yàlla Muhammad da ngay gis ne nekk seytaane la. Loolu mooy aaya bi de. Laytanii ittaxastu ma'a rasuli sabilan, aka neexoon ma soobu yoon ak yonent Yàlla Muhammad. Loolu ngay ngéeju keroog, doo farak kenn, yonent bi rek nga doon bëgg faral. Aka neexoon ma farak yonent bi.
Ak neexoon ma nekk ci parti yonent bi. Loolu rek moo fay nekk mébétu bindaa foon bu Yàlla bind keroog.
Wallaay dëgg la.
Li ñuy rëccu mooy yaa waylatee, nit kaa ngay rëccu naan ah man alkuna. Nit ki jàpp doon yonent bi day rëccu keroog naan yaa waylatee wuy alkunaan. Laytanii ak a neexoon man lam attaxis fulaana, diw jàpp ma ko woon xalilan def ko xarit. Li may rëccu mooy sama relation ak diw laay rëccu tey. Yàlla ma ci yellante woon ne Yàlla musal ma ci sama relation ak keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad. Doomu aadama dana rëccu loolu. Koo fi mën a jàpp ku dul yonent bi, fi nga jëm ak moom mooy rëccu.
Waaw.
Yaa laytanii ittaxastu ma'a rasuli sabila, waaye fee yaa waylatee laytanii lam attaxis fulaanan xalila. Diw daal waruma ko woon a jàpp. Fulaanan nag xam nga mooy kan? Ku dul yonent bi rek fulaanan. Fulaan daal boo ko bëggee firi mooy ku dul yonent bi. Doo fa nekk naan fulaan mooy diw de. Wala Baye Niass noonu la waxee. Moom bi muy wax ci faydoom bi dafa wax ne li may wax ni fulaan xam na ko, fulaan xam na ko, fulaan xam na ko. Ay fulaan fulaan la indi rek. Ah, fulaan fulaan yi xam nañ seen bopp de. Yow fulaan tey li muy tekki rek mooy ku dul yonent bi fulaan nga. Koo jàpp ku dul yonent bi bis dana ñëw nga rëcc lu ma ko jàppe woon. Yaa waylatee laytanii lam attaxis fulaanan xaliila.
Allahu akbar.
Mu teg ci ne lu tax fulaan moom waruma ko woon a jàpp, da koy lay. Day dem ba trouvé ne diw kat waruma ko woon jàpp, lu tax? Mu ne laqad adallanii ani zikri, waaye sànq na ma. Sànq na ma ba gisuma alquran. Sànq na ma ba tudduma Yàlla. Sànq na ma ba xamuma Yàlla. Baada is jaani, gannaaw ba xam Yàlla dikkal na ma ba pare. Bi yonent bi indee xam Yàlla, waa ji moo ma dévié woon. Sànq ma ba munumaa xam Yàlla. Waa ji moo ma dévié woon ba munumaa tudd Yàlla. Waa ji moo ma doon dévié ba daaw ma teewee daayira yonent Yàlla Muhammad. Lii moo tax ma rëccu tey. Laqad adallanii ani zikri ba'da iz jaani. Xoolal aaya bi li mu teg. Mu doon wax diggante nit ku jàpp nit ku dul yonent bi. Aaya ba tëjee ci wa kaana sheytaanu lil insaani xazula. Kon xam nga ne nit ka nga jàpp te du yonent Yàlla moom mooy seytaan. Ñaar rek a fi ne. Ñaar rek a fi ne, mbaax ak mbon. Ñaar rek a fi ne, yonent ak iblis. Boo jàppee yonent mucc, leneen loo jàpp lu dul yonent, iblis nga.
Dëgg la de.
Dëgg rek nga wax.
Problème mu nit ñi nag mooy pour lan yonent te Yàlla ne fi? Pour lan yonent te Yàlla ne fi? Kon yow Yàlla bi nga xamut lu mu, Yàlla nga jege.
Dëgg la de.
Waaye jegeem gi balaa nga cee xam dara yonent ay ñëw.
Wallaay, wallaay.
Mun ngaa fexe ba xam lu Yàlla jegee te jote woo ak yonent Yàlla moom dara. Ndax loolu mënut a nekk. Moo tax Baay Ñas muy wax ne jegeeg Yàlla gi dafa tar. Wallahi boobu mi ngi lay jàngal yonent Yàlla Muhammad.
Wallaay, wallaay.
Parce que moom nee na yonent bi la jàpp te boobu ana Yàlla. Dafa fekk ni Yàlla boo ko téyee doo téye yonent. Yàlla ay kese baaxut. Yàlla ay kese baaxut. Yàlla ak yonent foofu lay baaxee. Ba tax yonent kese moo gën Yàllaay kese. Ñii wax naan Yàllaay kese laa indi, waxee xaam la. Waaye yonent kese laa indi mooy mbir mi. Yàllaay kese du jàmm kese, du jàmm de. Xoolal lu tax, lan moo tax mëj soo bu labee ci Yàlla yàqu? Lu tax mëj soo bokkut ci Baay Ñas? Lu tax? Dafa lab ci Baay foofu, lab, lab, lab. Baay la bokkut ci man. Ak lu mu jeex jeex, lu mu lab lab ci Yàlla, dara amul lu dul Yàlla, Baay ne bokkut. Bokkut ci man te bokkut ci tariixa bi. Ki dafa yàqu. Baay ne te bu soobu waatu ba gis yonent bi, ab tar lay doon. Xoolal, noonu yonent bi lay doon. Te Alquran nee na inna shaani aka. Yow yonent bi ku la bañ, huwal abtar. Baay ne ah, ayyuhal majzuub in lam tasluk, yow mi ñu jës bu ci xadara Yàlla bi, in lam tasluk, boo soobu waatu ba gis yonent bi, Foofu abtar.
Lan ngay doon?
Ah, xam lu tax boo soobu waatu gis yonent bi abtar ngay doon? Yow yaay inna shaani aka huwal abtar. Da ngaa contre yonent bi moo tax, parce que dàq nga léppam. Te Yàlla moom dàqul yonent bi, yonent bi la samp. Ala kulli haal, yonent boobu fuñ la jàngalee Yàlla, waxuñ la Yàlla, yonent lañ la wax.
Dëgg la.
Xam nga yonent Yàlla, yonent Yàlla Ibrahima daa ñëw ñaan Yàlla. Yonent Yàlla Moussa ñëw ñaan Yàlla. Baay Ñas wax ne jàngaleeb ñaan ak Ibrahima gi de moo ëpp teg ka ñaan ak Moussa bi. Moussa dafa ñëw ñaan Yàlla, damaa bëgg nga won ma sa jëmm ji, ma gis ko, sa jëmm ji. Ibrahima ñëw ñaan Yàlla sa melo. Ibrahima dafa wax ne rabbi arini kayfa, waaye kayfa kay mooy melo nag yéen. Kayfa mooy naka, loolu melo la. Kooku ma ngay laal Yàlla ci melo ya. Moussa moom bi mu ñëwee mu ne rabbi arini anzur Man sa jëmm ji laa bëgg gis. Bàyyi ne waxu Moussa bi tegginuwul. Moo taxit la ko ca dal, dal na ko ca. Mu ne waxi Ibrahima ba nag dafa tegginu, moo tax Yàlla may ko. Yaa ngi dégg wax ji? Léegi nag xoolal Moussa. Moussa nee na Yàlla jox ma jëmm ji. Yàlla boobu noonu, bu nit ñi bëgg du gëm noonu. Bilaay boobu doo xam. Boobu doo ca yegg. Yegg ci Yàlla amut. Yegg di Yàlla moo am. Boobu da ngay yegg rek ne maa Yàlla. Boo naan parax doo ne maay nanga maa ne maa Yàlla rek ngay wax. Waaye Yàlla yegg ci boppam foofu. Yàlla may ku am foofu accès, kooku yonent Yàlla Muhammad rek moo fa am accès. Moo tax moo waxoon lii waxtun ma Allahi lam yattali alayhi malakun muqarrab wala rasulun mursal. Maa ngi am ak Yàlla benn jamono joo xamante ne malaaka lu foor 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 yeggut fa. Malaaka yi kay Jibril la ci gën a foor, bi muy rañaan moom yonent bi daa am fu mu yem, mu ne yonent bi fii laa mën a yem. Jibril la ci gën a foor ci malaaka yi, bi muy rañaan daa am fu mu yem. Yàlla yonent rek dem.
Waaw.
Yonent yi sax deme wuñ foofu, yonent yegguñ foofu, waxuñ ñooñu. Mais Jibril rek yeggul. Bi mu demee yonent bi ne ko fii nga may baax, mu ne man mënatumaa jàll, fii laa moom. Kon yonent rek moo am accès ci jëmm jooju. Kon yonent mooy jëmm jafa. Bàyyi ne jox na ko melo ya, jox na ko tur ya, jox na ko jëf ya, jox na ko jeexital ya. Kon Moussa dafa ñaan zaatu mujarrad. Zaatu mujarrad la ñaan mooy, par exemple, damay jox misaal. Xale bi wax magu kër gi ne ko summeekul ma xool la. Ak xale bi wax magu kër gi ne ko solal lii ma xool nu muy mel ci yow. Waaye ñooñu duñ benn. Moussa laa sifatan wala isman wala xilaafatan, wala foofu la bëgg gisee Yàlla. Yàlla ne ko xaaral ba ma def tëjëli ba dem zaatu baax tëjëli. Saa Njaay nee na bi mu ne ko unzur ilal jabal, demal, demal ca doj ba, mooy xaar ma ca baay. Mais xilaaf Cheikh Ibrahima.
Dëgg la.
Mais zaatu qabla tëjëli, boobu zaatu mujarrad la, boobu solul yére. Foofu laa sifatan wala isman wala xilaafatan. Mu ne fii moom doo ma fi gis. Xam nga nan ngay def? Unzur ilal jabali, demal xooli doj bi, doj bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Mu ne xaaral ba ma def zaatu baada tëjëli, ba ma def tëjëli ba ca zaatu, ba ca xilaafa, demal xaar ma xilaafa rek. Boo ma bëggee gis foofu nga may xaar.
Xaar ma kër baay.
Moo tax Baay ne mooy wane Yàlla. Baay Ñas mooy xam ne Yàlla.
Loolu dëgg la.
Xoolal Moussa bi mu ñëwee ba ci doj bi. Sana Njaay def ko ne unzur ilal jabali, demal ca doj ba, xoolal doj ba rek. Mooy zaatu baada tajalli, mooy xilaafu Cheikh Ibrahim, foofu la war a gisee Yàlla kon. Mu ne ko nag fa in istaqarra makaanahu, bu fekkee ne doj bi sax na palaasam, fa sawfa taraani, danga ma gis. Waaye ci biir aaya bi am na fu mu waxee doo ma gis. Ci biir aaya bi même am na fu mu waxaat dig ma gis. Ñaar yëpp ci biir aaya bi. Nitu zahir yi li leen di woom, li leen di woom, li leen di wor mooy Moussa Yàlla dafa ne xoolal doj bi bu saxee, te Moussa Yàlla bi mu defee tëjali ci doj bi, doj bi saxut. Loolu moo leen di bëgg a rey nag. Nan comme Yàlla def na tëjali ci doj bi, doj bi saxut, kon Moussa xam gisut Yàlla. Moussa comme gisut Yàlla, yow taalibe Baay mënoo gis Yàlla. Ku la wax loolu? Ñàkk gisut Moussa Yàlla, lu mu jotee ak man sama gis ak Yàlla?
Dara.
Jotewul dara nag, wax dëgg Yàlla. Yaa ko bëgg a def lay, mais du lay. Yàlla ne, Baay Ñas ne Yàlla la waxul lan uraa, waxul ne man kenn du ma gis de. Def ne yow Moussa lan taraani. Kon Yàlla bu waxee préciser Moussa ne ko yow doo ma gis, daa ñaari du sax doo ma gis, doo ma gisee nii la. Ne fi déng déngaaral ngay xaar Yàlla buy génnee ci miir wala Yàlla buy jógee ci asamaan, Yàlla ne doo ma gisee nii la. Faaw nag fanaa am ba pare. Yàlla def tajalli ca doj ba, doj ba mokk. Doj ba mokk. Sanga Njaay mii mooy leeral. Mu ne doj ba mokk mooy am ak Moussa gi. Am ak Moussa gi moo mokk. Fanaa am xanaa. Kon fa xarra Moussa sayqan. Moussa daal dina laaj. Xam 40 jours. 40 jours nit dana ko xam ci àddina. 40 jours. Sanga Njaay ne dee leen jàngat li ngeen di jàng. Affaire bi dafa laaj settantal. Afalaa yatadabbaruuna al-qur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa. 40 jours ñu ne Moussa xam na ko ne laaj ci suuf. 40 jours. 40 jours ndeke kenn mënu koo xam. Taarix musul bind nit ku xam 40 jours amul. Comment 40 jours? Damay wax rek. Ñu saraxal la kay, wala am gaa yi ni ñu yàkkamtee. Léegi ñu ne Sanga Njaay kon lan la def? Mu ne dafa fanaa 40 jours. 40 jours mooy lan? Quatre kese la. Mooy ñeenti xaqaayiq Yàlla. Ñeenti xaqaayiq Yàlla benn bu ne am na xadaraatam, am nisabu.
Wallahi, wallahi.
Boo paree ñaata ngay am? 40. Sanga Njaay ne Moussa dafa fanaa. Bi mu fanaa ba pare nag, ci biir fanaa bi gisul dara, mais bi mu paree, bi mu fa lamma afaaqa, bi mu demee ba xippi, ba ximmaliku, Jug ca xam fanaa um ga. Qaala subhaanak, foofu la nag ne sàllale Yàlla nag. Moom Moussa foofu la wax nag qaala subhaanak tubtu ilayka, tuub naa jëm ci yow. Wa ana awwalul mu'minin, man maay njëlbeeni ñi gëm. Saa ñaane foofu taxaw leen. Moussa nee na man maa njëkk gëm. Ñi njëkkoon Moussa gëmuñu woon Yàlla. Te yonent yi buy saahir rek ngay wax. Li lay xamal ne alquran lii ñu koy firee du firi bi, laaj na beneen firi. Te it laaj na beneen firi. Sang Njaay ne comme Moussa moo wax wa ana awwalul mu'minin tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin, Yàlla tuub naa jëm ci yow te man maa njëkk gëm. Waaye ñi passé woon ak ñi ñëwoon avant Moussa, ñoom Nuhu, ñooñu, ñoom Yusuf, ñoom Yaqub, ñoom Ibrahima avant Moussa, ñooñoo njëkk Moussa. Mu ne ñooñu nag moom xanaa gëmuñu woon Yàlla. Moussa wa ana awwalul mu'minin. Question la boo xam ne kenn du ko tontu boo nekkul taalibe xadara. Billaahi laa ilaaha illaa huwa. Boo ko tontoo rek déglu ko xadara bi. Yaa ngi ci YouTube bi, YouTube baa lekk sa xaalis de. Saa ñaa ne boo laalee boobu, boo ci tontoo ngir déglu nga, ñu tegaat beneen. Lan moo tax yonent Yàlla Ibrahima waxoon ne umirtu an akuna awwalal muslimin? Ibrahima moom muslimiina la jël. Alquran ñeenti awwala yooyu, ñetti awwala yooyu ñoo ci am. Awwalal muslimin am na ci alquran, awwalal muminin am na ci alquran, awwalal abidin am na ci alquran. Awwalal muslimin Ibrahima ko wax. Ak rafet ci aarif yi.
Wallaay.
Awwalal muminin Moussa moo ko wax. Ak rafet ci aarif yi. Billahi awwalul abidina bàyyi la.
Dëgg la.
Amut xel ñaar. Xoolal li fi ne mooy yonent Cheikh Tidiane bàyyi, yonent jël na cëram, bàyyi jël na cëram. Ah, Cheikh Tidiane jël na, bàyyi ci des. Loolu rek preuve la bu gàtt. Yonent jël na ci awwalul muslimina, yonent la. Ibrahima la, xam naa yonent la. Cheikh Tidiane jël na ci waaw awwalul muminin. Ki des awwalul abidina bàyyi la. Déglu ni aaya bi waxee. Bàyyi wax ne in kaana lirrahmani walad, bu fekkee Rahmaan am na doom, kuy Rahmaan? Bu fekkee am na doom mooy xalifa bu koy wuutu ci kaw suuf. Fa ana man la. Aaya bi lam ñu bàyyi.
Waaw.
Li nit ñi nangoo gut, xamaguñ ko te mënaguñ koo nangu, mooy que ne alquran bàyyi da cee wax comme sax sax. Bàyyi da caa sax. Bàyyi dafa wax ci alquran. Yonent Yàlla Muhammad wax ca. Cheikh Tidiane wax ca. Yàlla ñu leen doon yónni wax ca. Mu jeex tàkk. Alquran ñi ne ñoo ko wax.
Dëgg la waay.
Boo ko gisee xorondom bu wax, xorondom boo waxu, am na kum doon.
Waaw.
Billahi lazi laa ilaaha illa alquran ñett ñi ne ñoo ko wax.
Ndeysaan.
Bàyyi nee na in kaana, bàyyi wax in kaana, bu fekkee ñeel na li rahmaani Yàlla, bu fekkee ñeel na Yàlla mii ci Rahmaan. Rahmaan mooy kan? Mooy Cheikh Tidiane wala du doom bu ko war a wut. Fa ana man la. Ci alquran la Baay Ñas njëkk waxee ne maay xalifa Cheikh Tidiane.
Dëgg la waay.
Waaye njëkk mu wax ne fa yaa man yuridu Tidiane. Beneen bayit bi, beneen bayit bi. Is annani xalifatu Tidiane. Balaa koy wax alquran wax na ko.
Dëgg la.
In kaana li rahmaani fa ana. Man la kat, man kat. Man awwalul abidin, man nga xam ne maay njëlbéenu abidin yi. Da ngaa weddi ne Baay mooy awwalul abidin. Dellu ci asalaat yi nga xool. Boo delloo ci asalaat yi xam ne Baay ko njëkk. Baay awwalul abidin.
Boo ko xamul bu ci xamul.
Maanaam ñi tudd Abdu yëpp Baay mooy seen baay. Abdullah awwalul abidin kay, baatu Abdu kay. Say xam ngeen tamit ci ko moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim.
أمرت الناس بالعدل.
منعت الظلم برهما.
أمرت الناس بالعدل.
منعت الظلم برهما.
من وبالقرآن في الحكم.
جميل الخلق برهما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Aywa, lii loolu mbir maa ngoog, lii def fi jaaroon rek, maanaam Yàlla Moussa moom awwalul mu'miniina la jël, Ibrahima awwalul muslimin, waaye awwalul aabidiina ma ne làmmiñu xilaafa la. Lii la Mawlana Sang Barham Njaay jàng, awwal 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 yi ne ñoo fi nekk. Kon awwalul aabidiina mooy azalu baay, awwalul mu'miniina. Kon aaya yi ni mu tëddee wàcceewu ko, alquran ni mu tëddee noonu wàcceewut noonu. Même umahaat yii nii ngay dox ni ñu tëddee noonu, ni ñuy wàccee noonu, tëddee wut noonu. Yow ñu doxal umaat xuruf umaat nu mu wilaay xilaaf, nu mu wilaay xilaaf ba pare ñu door laa indi umaat osalaat wala osalaat kay moo waroon njëkk umaat nu mu wilaay xilaaf. Pourtant alquran noonu lay tërale. Kon awwalul aabidiina ngay jële ak saa bu mu mën a ne, demal jëli ko ba pare nga teg aay boobu ngay teg. Awwalul mu'miniina nga teg ko, awwalul muslimiina nga teg ko. Bu dee ci osalaat yi nga ne. Bu fekkee ci abdaal yi nga ne, jëlal awwalul muslimiina ca Ibrahim, nga jël awwalul mu'miniina. Awwalul mu'miniina du changé. Cheikh Tidiane moom ci digg bi rek lay ne toujours. Moo tax bàyyi ne ko haqiqatu sirril kawni saani, moom moo deuxième position rek lay taxaw. Ci asraar yi deuxième la, ci abdaal yi deuxième. Même boo ko yóbbu ci xadaraat yi, Haahut ak laahut mooy njëkk, malakut ak naasut mujj, moom mu ne ci digg bi rek. Haqiqat sirril kawni saani mukawwanin wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya. Ala kulli haal, yonent boobu maam seet doon jàngale léegi, topp nañ leer gi, di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba gis ne war nañ koo defal ziyaara fan yii ci caaxu. Ala kulli haal, leer gi ña ngi ko topp, di ko topp ba gis ne leer boobu ñu ngi ko war a defal ziyaara balaa yàgg dara. Fii nga ne 6 mars, 4 mars, 4 mars, fii rek ci Caaxo, incha Allah. Foofu la leer gi mujjee feeñ.
Wallahi, wallahi.
Njëkk naa feeñ màkk, mujj faa feeñ. Ñun loolu mooy suñu ngëm-ngëm de. Billaahi lazi laa ilaaha illaa ñun ñoo fi talatu di nekk di topp sëriñ ci ay xaalaat kii. Sëriñ boo gis ne ñu ngi ron, ñu ngi sukk ci ronam, di boof ci keppaaram, di ut dara rek, na fexee assumé ni man maa yonent Yàlla Muhammad. Ñun kooku rek la ñuy topp. Ku ne man maa yonent bi, Baay Ñas moo ñu wax ne bu leen topp ku dul yonent bi, topp ku dul yonent bi caaxaan la. Ayaa naasu xallul has la ay nit ñi, ba leen caaxaan yi, ba leen caaxaan yi. Bàyyi lu ñuy def, mu ne wax fu Muhammadan, dem leen ngeen topp yonent bi.
Dëgg la waay.
Buñ ko deful nag, mu ne wa illaa taraw ni dëhra ji, man bu ngeen topp yonent bi, man àndoo leen ak man. Pour nga nekk taalibe Baay, da ngay topp yonent bi. Pour nga nekk taalibe yonent bi, da ngay topp yonent bi. Pour nga nekk taalibe yonent bi, da ngay topp yonent bi. Pour nga nekk taalibe Cheikh Tidiane, da ngay topp yonent bi. Ala kulli haal, pour Yàlla reconnaître, da ngay topp yonent bi. Bàyyi ne topp leen yonent bi wala ma baleen. Léegi nag bu ñu bàyyi bàyyi après da nga jaay bàyyi bu mu baax sa xol yàqu. Boobooy bu woyof bi nag. Waaye am na beneen bàyyi bu mu baax sa leneen yàqu. Loolu xam nañ ko ala kulli haal. Bëgg sang bii leeral li, sang Njaay mi di leeral li lépp façon bii mu indi ko ci Alquran ci déggin, te Baay Ñas waxoon na ci mujjantalu dundam. Maama San ne ko naa, mu ne bu ma Yàlla mayaatoon ay fan, danaa firiwaat Alquran ci beneen anam, parce que Yàlla joxaat na mu ci beneen digg. Kon Yàlla may na ko. Kon nag la waykat yi doon waaye naan ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na. Sang ba xam ñëwaat na. Ala kulli haal, sang ba xam moomu moom la ñuy defal ziyaara file ci Caaxo. Ñu ngi ñaax suñu bopp, di ñaax bépp mbokk taalibe, bépp anam bu gën a rafet ci Caaxo am réussite, bépp anam bu gën a mat ci Caaxo am réussite, bépp anam bu gën a jàngale Yàlla. Ñi ngi sàkku ci bépp taalibe, maa ngi commencé ci sama bopp nag, sàkku ci bépp mbokk taalibe. Te lii may wax nii kenn waxloo wu ma ko, waaye xam naa ne lii waxloo nañ ma ko, parce que lii bu Sang Ndiaye waxee wax, Sang Ndiaye bëgg na taalibe ku comporté wu comportement boo xamante ne ku la gis naaw la, ku la gis nawee sa sëriñ ci yow. Ci jamono ju ne nag, rawatina ci munaasaba bi ñu jëm, muy munaasaba le 4 mars, ñu fay taataan leeru Mawlana Sang Barhaamu, jóge ci bërëb dem ci bërëb. Te loolu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dafa doon def. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane te Yàlla bi ni muy jàngalee, wallahi allazi la ilaha illa huwa, boo amul sëriñ doo dem. Cheikh Tidiane moo doon dem di jóge ci bërëb di dem bërëb di ziyaare ci taalibe bu ñu tuddee Damraawi. Taalibeem nga, taalibe boobu mi ngi nekkoon ci tariixa bu ñu tuddee tariixa sëriñ ba mi ngi tuddoon Bal Bun Azouz. Kooku la Cheikh Tidiane waxoon ne xeet bi yëpp moo ci seytaan, xeet bi yëpp, waxul wali yi de, xeet bi yëpp moo ci seytaan, Bal Bun Azouz. Damraawi moomu Cheikh Tidiane da doon déplacé wu di ko dem ziyaare ci bi muy dund, même bi mu deexee Cheikh Tidiane da doon déplacé di ko dem di ko ziyaare ci bàmmeelam. Kon jóge ci bërëb dem ci bërëb ak a dagan. Kooku li taxoon mu am loolu, yonent moo waxoon Cheikh Tidiane ne ko Damraawi mii jox ko gëdd, parce que moom am na gëdd ci man. Damraawi moom Cheikh Tidiane da ko doon ziyaare ji lu bëri, même zahir bi nee nañ bu Cheikh Tidiane doon bëgg dara te rus koo laaj yonent bi, moom la naan laajal ma ko yonent bi. Moom moo nekkoon intermédiaire diggante yonent bi ak Cheikh Tidiane. Damraawi benn bis nag, Damraawi moomu Cheikh Tidiane def ko seeti, Cheikh Tidiane def ko seeti ziyaare ji ko, yonent bi feeñu ko. Moom da doon gis yonent bi 24 fois par jour ci 24 heures bi, maanaam chaque heure day gis yonent bi. Damraawi chaque heure day gis yonent bi. Kon 24 heures bi yëpp chaque heure day gis yonent bi 24 fois par jour. Benn bis yonent bi ne ko lawlaa mahabbatu fi Cheikh Ahmad Tidiane maa raaytu. Sa gis yu bëri yi may gis yëpp, bu doon sa bëggeel Cheikh Tidiane doo ma gis. Dégg nga wax ji de, bu doon sa bëggeel Cheikh Tidiane doo ma teg bët. Li may gis gis yu bëri yeeg Intermédiaire bi rek Cheikh Tidiane mu déplacé di la ziyaare yi daf lay def dara, loolu la def dara. Sa mbëggeel Cheikh Tidiane moo la def dara. Boo bàyyi Cheikh Tidiane yàqu. Loolu nag ñu am ci njàngat ñu nit. Sang Ndiaye fii lay jóge ziyaare ji, day jóge ziyaare ji, jóge waat dem ziyaare ji, jug waat dem ziyaare ji. Waaye booba ñun xam nañu ne pays Yàlla bi mi ngi wax. Pays Yàlla bi li muy wax mooy kii di ziyaar si. Sang Ndiaye fu mu mën a def ziyaare ji ko. Billahi allazi la ilaha illa huwa, la tax ñu ko fay ziyaar moom moo ko def.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane moo doon ziyaare ji Damra bi, te la Damra bi amoon ba ñu koy ziyaare, Cheikh Tidiane moo ko def ci moom.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Kon xam nga ne pays Yàlla bi dana, Sang Ndiaye dana fi ziyaare ji ay nit de. Waaye billahi bu fa demee, lisaanul xaal baa bu ko waxul maqaalan, xaal baa ngay wax ne lii de maa ko fi def. Ala kulli xaal, Suñu bopp ñu nit loolu ci la ñuy waaj dem caaxu.
dëgg la waay.
Yal na Yàlla may ñu ñu yegg ci jàmm. Sang bi nga ñaanal bu baax nag. Sang bi dëkk bi alhamdulilah neex na. Dëkk bi neex na, sang bi ñaanal Yàlla bu baax a baax. Ndax ñu waaw mu gën a neex. Ci caaxu bi ci anam bi gën ci zahir ak ci baatin. Ñi ngi gàttal kàddu yemale ko fi. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Baay Njaay Allah, Allah, Baay Njaay Allah, Njaay Baay Allah, Baay Njaay Allah, Njaay Baay Allah, Baay Njaay Allah, Njaay Baay Allah, Baay Njaay Allah, Allah, Baay Njaay Allah, Njaay Baay Allah, Baay Njaay Allah, Njaay Baay Allah, Baay Njaay. Sang be mooy borom jamono, Allah, Baay Njaay Allah, Allah, Baay Njaay Allah, Njaay Baay Allah, Sang Njaay Allah, Njaay Baay Allah, Baay Njaay. Sang be ku ko bëgg ñu bëgg ko, Allah, Baay Njaay Allah, Allah, Baay Njaay Allah. Ñu bëgg la, Allah, Baay Njaay Allah. Ku ko bëgg ñu bëgg ko, Allah, Baay Njaay. Sang be mooy borom jamono, Allah, Baay Njaay Allah. Allah, Baay Njaay Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ndokkeel bu baax.
Alhamdulillah.
Di rafetlu sikarkat yi seen liggéey lool. Ndax nag sikar mooy tax ñu yegg ci jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla dig na sikarkat yi aljana boo xam ne dañ koy dund fekk deewuñ. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Yàlla man Allah bi zikrillah tatma'innul qulub. Te xol bu dal mooy aljana boo xam ne mu ngi teew ak nga yow. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ataa Allaha bi qalbin
saliim.
Ñu ngi sant Yàlla ci beneen phase bi nga xam ne mooy waxtaankat yi. Waxtaan gannaaw boo yeggee sikar ba yegg ci Yàlla. Al zikr wa muzaakara. Sikar moo tax nga am futu. Muzaakara moo tax nga xam Yàlla. Ñaar ñëpp nekk. Képp ku dëddu nag sikar, Yàlla man yowmal qiyaam da nga dee, te boo dee da ngay gumba. Yowmal qiyaam boo dekkee da ngay gumba, ngay wax Yàlla na ko pourquoi ma dekk di gumba, te maa moo ne ma doon gis. Kasab atat ko ay tan fanasitaha. Yàlla nee na su boobaa man dama ko tontu ne ko dama andiwoon samay gaa démb, sama ay aaya nga inkaar aaya yi. Aaya yooyu nag Baqara bu nekk ay aaya fu nekk, gëm nañu aaya yi. Waaye aaya yooyu nag, aaya yooyu yi ko gën a foor fuuf mooy aaya, benn aaya bu nga Màkka.
Allah, Allahu akbar.
Kéemtaan la min kéemtaan laay tabaaraka wa taala. Ndax kooku moo taxaw Màkka benn guddi moo dem fenn ñëwaat. Di gaa yi ne dem naa fee ci guddi ñëwaat na.
Jógee fa defaat mihraj, demaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, te Yàlla nekkul ci barab wala barab. Te loolu ba tey mbindam Cheikh Ibrahim la. Bàyyi Ñas moo ne mustahinun fillahi ayna wa kayfa. Yii wax yépp kéemtaan la yoo xam ne bàyyi la mooy ko jàngal pour ëllëg ku mën ko jariñoo. Mustahilun fillahi ayna wa kayfa wa samaanu amri ay istima. Waaye lii nag jar na santal mooy tamit comme ni koy di waxee, Yàlla laysa qurbal makaan, amul barab. Kon Yàlla bi amul barab, ban Yàlla la? Alay na dugg si muhiitu, Yàlla moo pig lépp. Ban Yàlla moo pig lépp? Ak Yàlla bi ñuy xam Yàlla, ban Yàlla la? Ndax ñaar Yàlla dafa am? Déedéet, benn Yàlla moo am. Waaye benn Yàlla boobu nag dafa am tatawuram yu muy def. Léeg-léeg Yàlla boobu nag bu taxawee dafay nekk jëmmu doomu aadama, mais doo ko mën a xàmmitu. Moo tax bàyyi mi ko xàmmee ne ko raaytu rasulullah ay na dina amati bihi ci waa ji yahtadi man dalla fii mahmahin xaf dalil bi bihi yawman wa yawman wa sax ñetti yow yii yan yow ma te wa maa huwa illaa wa nabi bi ñu ne ko fa jëm ila hadraati. Yéen sam génn na sesam génn, bàyyi génn, bàyyi na encore ila hadraati. Ñu ngi ci xadara yoo xam ne laa ko gis xadara yooyu nga xam ne fa la bàyyi jëmoon. Bàyyi na du ko ma Sàmba, du ko ma Demba. Ma ne ma Sàmba mooy ki naan lantaraani, ma Demba keneen sëy lu amul. Ñaar ñi xam xam boobu ila hadratin la boobu sirha. Yàlla wax ci Alquran ne man Yàlla wa ma utiitum min ilaa qaliil. Xam-xam tuut la ci may, xam-xam tuut la ci may, tuut rek. Waaye xikma nag Yàlla ko def joxe. Am na ngeen waxtaan fii sax xam nga léegi dëgg-dëgg dañ nañ aay yi, mais di nga ci aay loo xam ne da nga jàng aay bi doo ko mën a gis. Kon nekk li gis aay bi du njàng bi, xam-xam bi taxoon mën a jàng moo tax nga mën a gis aay bi. Soo amul xam-xam doo mën a gis aay bi. Xam-xam boobu nag mooy xikma. Yuutal xikmata man yasaa'u wa man yattaqi faqad utiya khayran wa maa yazakkaru illaa ulul albaab. Ulul albaab mooy ñan? Inna fii xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli ayaati ñii ñu ulul albaab allaziina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa ñi taxaw te ki leen taxawloo di kenn. Ñi taxaw mooy yonent yi, ku leen taxawloo muy taxaw seen seet. Bu ñëw bu ñëwee dañuy pour toog moom taxaw. Ma ne ñii toog seen imam mooy Seex Tijaan bu toogee rek gaa yi ko ci kanam ànd ak moom ci li ñuy wasi ki tëdd mooy bàyyi ku tëdd ñëpp tëdd. Xam ngeen ne bàyyi muy tëdd, kon ku tëdd sant Cheikh Ibrahim. Waaye gannaaw la taxaw toog tëdd lu war a am foog nga nekk pour dox na léegi seen akbar am. Kon li seen abdi fa la bàyyi waxee ne kon nag yaa rabbi alini min baw faydatan suma bi tawaali. Yaa rabbi, yow sama borom, yow sama borom, may ma fayu. Bàyyi ma ne yaa ma fayu fayu fan ci kër yonent Yàlla Muhammad ak beneen fay du tana ko la mooy kër Cheikh Tidiane. Loolu nga xamal mooy bi tawaali kay. Kon bàyyi nekk bi tawaali mooy ñoom ñaari maqaama yi. Xam ngeen bàyyi mooy xelam lay tabaraka wa taala. Bi bàyyi defee lii ba pare nag, parce que fii la yemoon, bàyyi day jeexal ndox bi day jeex, bàyyi def na dareet ne sippi ci biir fii daa taxaw daa ne fa faada min nii, fa faada min nii bëbb na tukkee ci man Cheikh Ibrahim. Xoolal, bëbb na tukkee ci man bàyyi durul maani mboolem wursu maana yëpp te doon ta amul wala. Waaye man zaaxaha ku mas wurus yooyu ku leen mos. Xam nga baatu mos ak baatu jës du benn. Wala lu bàyyi waxoon fa jës bun wa sawxun ay solo fardaw. Léegi lan mooy jës bu gi? Jës bu gi mooy jeex bi ngay jeex ci Yàlla bi jeex yaa ngi jës bu gi. Waaye sawq la muy disal da ngaa moos dama takkaay lam saf nga macc moo xam. Moo tax ma ne ko seyru abadi innil maharifi bi fay dil madadi. Maarifa mooy mos.
Fannaa u nag mooy jës bu gi. Ñàkk a fannaaw nag moo amoo gis bu amoo mos. Loolu moo tax bàyyi ne woo xale yooyu ci boppam ne xale yooyu rek ñoo sama taalibe. Taalibe Baay su buggee xool kan mooy taalibe Baay, xoolal xale yi. Yan xale? Xale yi mi li Baay jàngale. Xoolal ko doon li Baay naan te zakartu wa zikra tukkatu li yéen léegi ittibay xay yi fi xadru ko Yàlla. Lan mooy ittibay xay yi fi xadru ko Yàlla? Luy loolu dajooy kat yi guddi yi, guddi yi, guddi yi fi ñu dajoon fan la? Guddi yi fi ñu dajee, yan muy guddi yi? Guddi yi, guddi yi, guddi yi fañ dajee wala fañ nekkoon ne ba ñuy dox fañ dajee, dajee ba mooy dox ba, waaye fële moom ne fa nekkoon waaye nekkuñ fa, génnewuñu fa. Ay guddi fañ dajee léegi nag ñoom gaa yi ittibay ay fa la mën foofu ma xadru Yàlla. Foofu la ñu haadiru nii la bay wax. Dafa ne teew ànd man Cheikh Ibrahim. Ñu ne la mu ne fii daal si dëkk ay xale yoo xam ne xale yu dëgg lay doon, yoo xam ne xat axasu ila laa qasda, te ñooñu lan na moo tax wala nahya, ñoom du ñu dund du ñu dee. Loolu muy firi mooy duñ nekk mahjub, duñ nekk majzub. Man tax boo nekkee mahjub, Alxuraan safara nga jëm. Innahum la mawjuudun summa innahum sallun, Yàlla ko wax, ñu waxuñ ko. Boo nekkee majzub ba tey asab aaraf yi ne bàyyi ma ne ba tey bokkoon yaa yow majzub illam fa anta abtarun fa wayka fa yaa yow sahih fa anta mahjub fa zahir innamal kaamilu ki mat mooy ki boole mahjub ak majzub. Parce que lu tax sa fannaaw bu ma nee sa baxaw loo doon majzub ngay doon, sa baxaw na sa fannaaw looy doon mahjub ngay doon, mais sa faras baax bi exposé boo fokkee ne Isa kittu ci nga matee. Boo ne xaqaayiq ci Yàlla rek ànd mu ci yow. Boo ne asmaaw Yàlla bi rek ànd mu ci yow. Boo ne ma awaalim, jël awaalim ñaar jël ko ci sa bopp rek xam loolu la. Boo ne xadaraat juróom la jël ko sa bopp. De ko def, de ko def ba nga ne salawaat julli, te boo ne salawaat dafa mel ni moo mujj, te salawaat moo war a jiitu maqaam barab. Salawaat mooy Yàlla mooy julli, kon salawaat moo waroon jiitu maqaam lu ma yëngu moo waroon topp lu waroon lu war a mujj kon maraati mooy Cheikh Tidiane Cheikh mooy martaba. Moo tax ki feeñ Màkka di woote Yàlla martaba Cheikh Tidiane la.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ki feeñ Sénégal di woote martaba Cheikh Tidiane Yàlla ko fa martaba Cheikh ñoom ñoo ay martaba lay martaba bàyyi ne al martabatu ka misliha yazhabu wa yaati wala du abadan, duñ sax.
Barke Baay Ñas. Dëgg la waay Njaay.
Duñ sax mukk, duñ sax mukk. Martaba bay nekk ci asra saxuñ fa toog nañ dugg, saxuñ fa tudd wilaaya, saxuñ fa ñëw ci xel bi yëpp xilaafa nag. Ah, bàyyi nag xool waa ji nag xam ne kon comme ni dawuñ sax te tey jii nag mooy xilaafa te xilaafa mooy daje maqaam bi. Bàyyi xool waa ji nag ko ne ko léegi nag ah man nag may doj boo xam ne waa ji su feeñee léegi dañ mokk. Toujours jibaal yooyu yëpp dëgg isaa laa xala wa dakkan su waa ji feeñee dakkan xel yëpp yëpp dañu nekk effacé. Kon xaqiqatu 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 al xaqaayiq parce que xaqaayiq kullaha mujazan bi nisbati ila mashariat wal ikram. Ñu sant Yàlla baax. Ñu ngi nuyu jabaay baax doon nekk baax di kontaan trop. Di am mbëggeel boo xam ne ci Yàlla kenn xamul fu mu toll. Bi Yàlla bi, bi Yàlla bi, bi Yàlla bi. Yàllaa ko moom. Billaahi bii bi ki nga moom muy dal moom. Gis nga baatu moomeel ñun du moom moom. Lépp lu fi nekk moo ko moom. Te loolu soo ko weddee weddi bàyyi. Huwal kullu minhul kullu bannan fa booru siwa.
Maa lana fii mashar.
Waaw. Kon kan moom moom lépp? Yonent bi mooy li feeñ. Alxuraan la waxoon moom tamit nëbb ak feeñ ñu woon. Aalamul xëybi wa shahaada huwa Rahmaan rahim. Yàlla mooy aalamul xëybi la waxoon, aalamul shahaada, aalamul xëybi ak shahaada muy dal maama. Soo ko bëggee ñaar nga ne mooy Cheikh Tidiane. Ruu mooy xëybu, yaram mooy shahaada. Moo tax xaqaayiq fannaaw bi yaram a koy def. Yi nekkoon saa nii ma nekk nii ba léegi. Wa yaa xaajiba min baatin wa huwa zaahir. Kii bu jeexee ca la pare ruu gi ca nekkoon nag nga xam ne moo nekkoon démb ca nëbb ko tey moo ñëwaat benn kas ne dafa bàyyi ne ay nu sirri jàll ñu sant Yàlla baax, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum. Jaajëf bàyyi.